Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoon saan sunu télévision Li Xew TV SN. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax, di nuyu mboolem téléspectateurs yëpp. Comme ni ñu ko defee woon démb, teeru nañu gan yi, tubaarkàlla macha allah, ñu bàyyi ko ci ay dëkk yu fasanti ko, ñi bàyyi ko lu mel ni ay Mauritanie, luy jóge lu wàllu Fuuta, Casamance ak yeneen i dëkk ñoo xam ne ñu ngi bàyyi ko ba Europe ngir ñëw ci bis bi nga xam ni moom la Cheikh Modou di woote, di Baye Modou Mbaye, nga xam ne ñu woote bésu sant, te ku sant Yàlla dolli la. Ma ànd ak sama caméraman, ñu ñëw fas yéene jël li nga xam ne moom moo nekk ci waañ bi, jël fay interview ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ leen ko wan tey, jàpp ko digg fajar incha allah, ñu dem ñu xool. Ah. Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi nga xam ne yéenay baaxoo di saan suñu télé Li Xew TV SN. Comme ni ma leen ko waxee woon démb rek, noonu lañ koy defee incha allah rabbi. Ñoo ngi ci waañ bi, waaye ñu fekk ci benn kilifa ñi koy wax bàjjen. Xam naa moom mooy bàjjenu xale yi, bàjjenu mag yi, ñëpp rek ñu koy wax bàjjen. Mu nekk koo xam ne moom it li nga xam ne moom mooy liggéey bii nii mu ngi ciy liggéey liggéey boo am solo. Ñu nu bàyyi la nga nuyoo téléspectateurs yi nga xam ne ñooy saan suñu télé Li Xew TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar yéen waa télé bi, di leen ndokkeel bu baax si bis bi, di leen ñaanal jàmm, tey daal sàkku si yéen ay ñaan, di bég rek, di kontaan.
Bàjjen, waa Mauritanie teeru nañu leen démb, ñu ñëw ñëw bu am solo. Ma wax ne délégation bi ma gisoon daaw, bu ren bi moom moo ko ëpp. Bi nga lan nga yëg, ban yëg-yëg nga am ci waa Mauritanie bi ñuy ñëw ci bis bi nga xam ne moom la ñuy def at bu jot?
Waaw, xanaa di leen nuyu rek ba pare. Waa Mauritanie, di leen ñaanal jàmm, tey sàkku ci ñoom ay ñaan. Di wax na ñoom ñëpp samay doom lañ. Ndax Baye Modou bi nga xamante ne moo war a cant gi, nekkoon nag ñoom ci Mauritanie, liggéey fa liggéey boo xamante ne ni moo tax jaamu Yàlla yi jóge ba Nouakchott fekk si ko fii. Dañoo bokk ci zaahir ndey ak baay. Ma doon magam. Waaw, kon nag su amee bis bu mel nii, ah ñu bokk bis mu Yàlla kese, ah ay jaam jóge ci dëkk ay gox gox yu fasantikoo, ñëw di ko seet, di ko ziyaare si. Kon mbégte rek la ñu mën a àndal ci bis boobu, mënuñ cee di ànd ak leen lu dul mbégte. Wax dëgg Yàlla, ndaxte maanaam bis bi daa doon bis boo xamante ne nii moom Yàlla kese rek moo fi nekk. Leneen new fi, leneen lu dul Yàlla nekku fi, leneen du fi feeñit lu dul suñu borom.
Dëgg la.
Ñuy bég bu baax nag, di kontaan ci ñoom bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, te di doon ñaan bi ñuy ñëw, ah yàlla na Yàlla teg leen ci yoonu jàmm ba ñu egg si jàmm ak salaam. Ah bu ñuy dellu it, Yàlla tegaat leen ci yoonu jàmm ba ñu eggaat si jàmm ak salaam. Ndax bis la boo xamante ne nii chaque année dañ koy def. Tey la 13e édition.
Tey la 13e édition bi.
Waaw, koy 13e édition. Te boobu ba léegi defe naa ni nii lay mel.
Day gën a yokk rek.
Day yokk waaye wàññeekuwul. Ma ne ko day yokk waaye wàññeekuwul. Mbégte rek, kontaan bu baax a baax a baax. Ndax Yàlla mi nga xamante ne moo ñu mayoon ñu fekk ko ay ati ati at, lu ñuy def ba mu nekk 12 nga di ko fekk, 13eel ba fekk la fi, ànd la ak wér, ñu mën laa interroger nga taxaw di wax, kooku sant Yàlla gu wér la.
Li ma fi gis ndax dina jeex sax?
Ah ñun daal dañuy fas yéene cant rek, ndax cant gi moom bu xasee ba ñëw un mois presque lay doon.
Cant rek.
Ndax dañu war 8 fan yoo xamante ne nii lépp ay berne lay nekk. Tey bisu korite gi ko wari sunu waa mbokki Nouakchott yi waree ca Nouakchott def délégation ñëw Sénégal, waa Sénégal wari ñu àndandoo di sant seen borom nag. Dëkk bu xamante ne nii nag moom Yàlla kese lañ fay sant moom. Lépp loo xamante ne luy xéewal rek dafa wàcc moom. Te xéewal bu fi mën a wàcc nag, xéewal yi suñ borom rek moo ko fa wàcce. Du jaam, ndax jaam amul, jaam manul.
Kanam mbégte.
Ci yéen bu baax, di kontaan bu baax, kontaan continuer bi ma gisee sama doom yi nga xamante ne chaque année dama leen di bëgg, dama leen namm leen pour gis leen.
Cant gi nekk ñaari yoon sax ci at bi.
Cant gi damay bëgg mu nekk ñaari at. Waaw, di ñaanal sama yaay ju baax ja nag, muy soxna Sala Ndiaye, ak sama papa ja nga xamante ne mooy Moussa Mbaye. Ñoom ñaar ñi nga xamante ne ñooñu meññ, yar ñu ba ñu màgg ci diine ak ci lislaam, ba lii nga xamante ne tey ñoom la. Dañ ne liggéey bi ñoom la, ndax waajur mooy liggéeyal, mooy liggéey pour doomam mën a am dara.
Dëgg la.
Waaw, kon nag liggéey nañ fi liggéey boo xamante ne bàyyi nañ ko fi dem. Yàlla na Yàlla taas ñu seen barke.
Amiin.
Ba li nga xamante ne moom lañ fi bàyyi, ñu toog sàmm ko niñ ko bëggee. Ñun dañoo kontaan, léegi laa yëg ci kaw, ay dëkkandoo rek ñoo fa nekk. Yaa ngi dégg? Ma wàcc fii ci suuf dem ca ruq bee, ay dëkkandoo rek ñoo fa nekk. Te loolu dafa doon loo xamante ni lii dafa ndaw. Ndax ubbi sa kër, ubbi sa néeg, ubbi sa lépp, ubbi say duus, ubbi sa robinet, taal say lampe, te mos te parewuñu mukk ba nga laaj juróom. Kooku yow kuy liggéeyal Yàlla, xam naa ne xel na yow tamit am sa tànk nga ca biir liggéey ba.
Di nga am fayu Yàlla.
Waaw, fii di kër gi nga xamante ne mooy kër Ibrahima Dieng. Gan ñaa ngi ci kaw kaw ba suuf, kenn desut.
Dañoo ubbi seen ay néeg bale ko une semaine ne gan ñi bu ñëwee nañ dëkk. Ñu teg ci buntu kër gi kër meen Ndey Njaay mii, moom tamit noonu këram ci kaw la dalee, woo ñu ne ñëw leen dëkk, ñëpp a ngi ci biir kër gi. Nag moom ñuy wax kër meen mag yee moom kooku sama yaay bopp la. Moom dañoo bëgg de mel ni comme Sala Njaay suñu kër gi. Heure bu ñuy cant weer dina fekk moom mag mi ci boppam mooy bale kër gi ba mu set, bale néeg gi ba mu set, na ñëw leen toog.
Di waajal gan yi. Acca, jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi nga xam ne ci laa waxtaan ak Badiane, moom tamit na comme ni ngeen ko waxee, muy mag ci Cheikh Modou Mbaye ci saayir, waaye ci baatin kee mag ko, ndax moom la Yàlla jiital mu nekk kilifa gi. Ñu kontaan lool ci message yi nga xam ne moom la jàllale ci ni mu teeroo gan ñi nga xam ne noonu la ñu jógee Mauritanie ñëw teew ci bis bi. Ñu teeru leen teeru bu am solo, ñu ànd def turu Yàlla bu am solo, dugg ak ñoom ci baas bi, sang yi waxtaan ak ñoom. Cheikh Modou nag war def conférence bi tey. Tey xam na tey di ngeen dégg lu doy waar, lu yéeme, waxtaan yu yéeme yoo xam ne moom la Cheikh Modou war waxtaanee. Waa Mauritanie tubaarkàlla ñoom laa taxawal nii, sunu yaay bi taxaw nii di soxna Maam Fatou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen ziar di leen màggal, leen ñaanal Yàlla lu bari di ko sàkku si yéen incha allah. Waaw, di ziar sang bi Baye Modou Mbaye moo ko waral lii yëpp moom la. Noo ngi jóge ba Mauritanie macha allah ndi ngir sang rek macha allah. Di ko ziar lu bari te di ko màggal, di ko ñaanal Yàlla lépp lu mu bëgg ci pee bi rek Yàlla defal ko lu ko wenjotoo.
Ban yëg-yëg ngeen di am bu ngeen jógee Mauritanie ngir war a ñëw fii ci Sénégal?
Macha allah, Yëg-yëg bi moom mënuñu ko sax wax macha allah. Sang moom li ñu yëg ci moom mënuñu ko wax. Macha allah, da nga koy ñaanal Yàlla rek moom. Fu ñu toll rek ñoo ngi koy yëg macha allah. Yal na ko Yàlla yokk yokk ba yëg ko macha allah ci dooley allahu ci barke alquranu karim, barke yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi bëgg a jóge fii ba Mauritanie bàyyi sunu yitte yëpp ngir rek Baye Modou Mbaye macha allah. Moo ñu gindu xamal ñu Yàlla teg ñu ci yoon bi macha allah. Ñoo ngi ànd ak moom ba biir àjjana macha allah, yal na ko Yàlla def. Ñoo ngi ziar ñëpp macha allah, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku si ñoon macha allah.
Waaw, léegi li ma lay laajaat mooy tur Yàlla bi nga xam ne moom la Baye Modou jox leen ko ngeen koy dund, da ngeen koo amu daayira foofu ci Nouakchott wala da ngeen di def ay cotisation bu ngeen di préparer pour ñëw lii at ngeen koy préparer wala bu ngeen di ñëw rek ngeen di préparer?
Ah, bis bu ne, waxtu wu ne, saa su ne, bu ñu tëddee, bu ñuy dox, lépp lu ñuy def rek ñoo ngi ànd ak turu Yàlla bi macha allah. Du ma ca doggee ci ñun. Bi mu ñu gindee xamal nu Yàlla ba léegi ñoo ngi ci moom. Du ñu doggee macha allah di dunde Yàlla macha allah, yokk rek yokk ba yëkk ci dooley Allah.
Li nga xam ni moom ngeen ànd ak Baye Modou gannaaw bi mu ko dugalee Nouakchott ba léegi yéen a ngi ciy gis yokkute.
Ah, ñoo ngi ci gis yokkute bu baree bare macha allah, yokku ba yëkk macha allah. At mu ne day gën a yokk tak sa kanam rek la jëm ba biir arjanna fi daws macha allah.
Kontaan ngeen daal ci teewaay bi.
Ah, kontaan nañu lool macha allah.
Bi ngeen ñëwee ak si tamit dara naqariw leen fi.
Dara naqadiwuñu macha allah.
Yéen a ngi lekk, yéen a ngi naan.
Macha allah, lépp a ngi fi, dara manqué wul, lépp a ngi fi macha allah. Dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan, yokku yokku ba yëkk ci dooley allah macha allah. Yal na ko Yàlla may wér.
Amiin yaa rabbi. Soxna si noo tudd?
Sinna Diop laa tudd.
Kina Diop taxawal.
Sinna.
Kee ngay xool ah caméra. Kina Diop ah.
Waaw, soxna Sinna, soxna Sinna Diop.
Soxna Sina Diop.
Waaw.
Aman sama yaay Diop la sant.
Ah, macha allah.
Kon yow sama yaay nga. Maa ngi lay ziar.
Moo ngi noonu. Delloo ziar.
Nga bàyyi ko ci diwaanu Nouakchott.
Wallaahi.
Naka bis bi wàccaay bi ak ñëw bi?
Ah, am bég rek, bég rek di bégati.
Sonnoo leen ci yoon bi.
Ma amuñu benn problème macha allah.
Bu ngeen jëmee ci mbir moo xam ne mbiru Yàlla la, du ngeen yëg coono.
Déedéet, mbirum Yàlla du am coono. Wallaahi lépp jàmm lay doon.
Amoo leen benn jafe-jafe ci yoon bi.
Déedéet, lépp salaam la.
Nan ngeen dundee tur Yàlla bi ak Cheikh Modou?
Wallaay am ci mbég macha allah, ndax daf ñu jële fu sori delloo suñu fu jóge macha allah, ñu koy sant.
Li nga xam ne moom ngeen di yëngu, bu njëkk góor lañ daan gis mu daan yëngu ci lu mel nii, yor kurus foo ko fekk muy tudd Yàlla. Ban yëg-yëg ngeen ci am yéen jigéen
Ah, yëg-yëg bu bare, ndax tey sax amaana li nga wax ni laal nga fu am solo, ndax tey booy muuru sax wala ngay takk kurus sax ñun la da ngay màggat màggat.
ñi?
Waaw, waaye dañ ni suñu borom ndaw la bëgg, jaamu Yàlla ndaw la ñuy wax.
Ndaw la ci soxla.
Waaw, ndaw la soxla, loolu lañu ma. Waaye macha allah dañuy gërëm nag suñu sang Cheikhouna Mouhamadou Mbaye, comme ni ma ko waxee rek, daf ñu jëlee fu sore macha allah, delloo suñu fu jóge. Kon dañ koy sant suñu borom lu bare bare, ndax xamuñu woon dara, xamuñu woon dara wax dëgg.
Mu jële leen ci lëndëm indi leen ci leer.
Andi ñu ci leer tabarakallah, wallahi ñoo ngi koy sant suñu borom lu bare.
Tur Yàlla boo ko dee sikkar ci sa kurus di nga am lu
Yëg-yëg ngay am. Képp kuy zikkar zikkar, képp ku koy def macha allah, sa xol day laabir, day set, ndax da ngay am yëg-yëg, Yàlla rek la, amul rax, Yàlla kese la macha allah
Yàlla kese. Kon kurus yi du ngeen ci wax leen lu dul laa ilaaha illallaah.
kese. Loolu dong lañ ci wax, wallaahi loolu dong lañ ci wax macha allah.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Noo tudd?
Man Jaara Ba laa tudd. Soxna Jaara Ba.
Soxna Maam Jaara Ba.
Waaw, bu see yàqu.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax.
Nga bàyyi ko yow ci diwaan Nouakchott.
Maa ngi bàyyi ko Nouakchott, waa ñëw fi.
Fan ci Nouakchott?
Kuufa épicerie jaune.
Foofa nga dëkk? Xam naa ko.
Épicerie jaune.
Waaw waa dëgg la.
Dëkk bu nee nga dëkk. Loo yëg ci bis bi?
Ah, bis bi ñuy yëg lu bari, di sant Yàlla ba mu bari, di sant Baye Modou Mbaye, di wax mënoon nanu nax inu fii nax nu, waaye naxunu benn yoon. Li mu naan kese la nu naanal, li mu naan la nu naanal, naxunu benn yoon. Ñu koy sant bu baax, di ko màggal, di ko jërëjëfeti. Lim nu defal ay millions fayu ko, ndax Yàlla la nu xamal, Yàlla la nu won, jaamu Yàlla la ñu xamal, waaye Yàlla la nu xamal. Waaw.
Tur Yàlla bi daal yaa ngi ciy am yëg-yëg.
Tur yaam ñu ngi si am yëg-yëg bu baax, di si am yokkute, ndax dara nekk fi lu dul Yàlla.
Cheikh Modou kon naxu leen.
Naxunu daal, ndax àddina bi boromam Yàlla, ku topp Yàlla mu jox la, Yàlla jox la boppam, waaye ku topp àddina ak seytaane mu jox la seytaane, soob la si musiba. Alhamdulilah ba nga xam ne Baye Modou Mbaye su jàmm la nu dugal, si noflaay la nu dugal, dalal sunu xel, dalal sunu fit. Waaw, jërëjëf.
Maa ngi lay nuyu.
Aleykum salaam.
Nga bàyyi ko Nouakchott.
Ziar la, màggal la.
Ci ban dëkk ci Nouakchott?
Épicerie vert. Épicerie vert.
Épicerie vert nga dëkk.
Waaw, foofu lañ dëkk ci.
Moo tax nga sol vert?
Waaw, gis nga de.
Ñu ngi lay kontaane bu baax.
Di leen ziar bu wér a wér.
Noo dundee bis bi tey?
Ah, kontaan rek ak mbégte. Ak yokk ba yëkk rek saa su ne. Ndax dañuy wax ne yàgg nañ ci leer gi, yàgg na ci, ndax 2005 ba léegi yàgg na. Te boobu ba léegi ñoo ngi.
2005 nga tàbbi ci leer gi.
Wallaahi. Depuis boobu ba léegi ñoo ngi ci. Te sunu démb ak sunu tey, xam na ne sunu tey moo gën sunu démb.
Moo gën seen démb.
Wallaahi.
Ndeysaan.
Toll woon nañu jamono yi nga xam bu nu añee du nu reer, bu nu ndékkee du nu añ. Mais ba ñu duggee ci leer geeg léegi mën nañ ne manqué tunu dara.
Lépp daa daal di yomb.
Wallaahi, lépp yomb nañu.
Ndeysaan.
Sunu lépp yomb nañu.
Grâce à Baye Modou Mbaye.
Wallaahi, grâce à Baye Modou Mbaye, amuñu fayam. Fu nu bu nuy taxaw, bu nuy nelaw, bu nuy julli, lu ñu mënti def dañ koy sant. Ndax moo nu jële ci lëndëm tàbbal nu ci leer. Kon dañ koy sant bu wér a wér a wér. Di ko wax jërëjëfe Baye Modou, jërëjëfati Baye Modou, amuñu fayam.
Jërëjëf Baye Modou. Sama yaay maa ngi lay nuyu.
Di la ziar bu bir a bir.
Kontaan nañu ci teewaay bi nga xam ne moom nga teew. Yow olof nga wala Haalpulaar? Olof nga.
Waaw waaw.
Nouakchott nga jógee. Fan ci Nouakchott?
Kuufa.
Kuufa nga dëkk.
Waaw.
Noo dundee leer gi nga xam ne moom la Baye Modou tàbbal ci yéen?
Macha allah, xanaa bég rek ak kontaan bu baax a baax. Di ko ñaanal Yàlla rek. Lépp lu mu bëgg ci yoon bi rek, Yàlla na sunu borom defal ko lu kawe njottam. Nu ànd ak moom ci barke laa ilaaha illallaah.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Naka yoon bi?
Yoon wi macha allah neex rek.
Neex na.
Yoonu mbégte rek ak kontaan.
Amoo leen benn jafe-jafe.
Macha allah, yoonu mbégte rek.
Bu ngeen déparé jóge Nouakchott war a ñëw Sénégal, ban yëg-yëg ngeen di am?
Xanaa am mbégte kontaan rek, wax dëgg Yàlla.
Yàkkamtee agsi.
Yàkkamtee egsi di ko waajal nag lu yàgg a yàgg, macha allah. Ndax kontaan rek ak mbégte rek lan ci am, macha allah.
Dëgg la. Nu ngeen ñëwee da ngeen koy xeeb.
Wallaahi azim.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko sax, billaahi.
Lépp ndax turu Yàlla bi, leer gi mu tàbbal ci yéen.
Turu Yàlla rek, macha allah. Dëgg rek ak njub.
Dëgg la.
Macha allah moom dëgg rek ak njub.
Nga ne ak lan? Ak njub. Ak njub.
Wallaahi azim. Moom nanu bàyyi xamal, moom nanu tette te si nanuy dox nii.
Loolu mooy dëgg.
Te bëggunu teggi sunu tànk. Wax dëgg Yàlla, fas yéene ko ànd ak moom rek nag ba àjjana, comme ni ko soxna si waxee rek, macha allah.
Kontaan nañu baax a baax.
Am nanu mbégte bu baax.
Soxna si noo tudd?
Soxna Aïcha.
Soxna Aïcha. Ka Haalpulaar.
Waaw. Ah, olof.
Olof nga.
Waaw.
Da nga ndul Haalpulaar? Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi si jàmm.
Ñu ngi lay kontaane.
Ñoo lay béggee bu baax.
Waa Li Xew TV ñu ngi lay nuyu.
Ñoo lay nuyu yow lu bëri.
Ah, ñu ngi leen di massawu ci coono yi ngeen daj ci yoon bi.
Ñoo amuñu coono sax.
Amoo leen benn coono?
Déedéet, ndax kuy sant Yàlla doo yëg coono.
Doo yëg coono, dëgg la.
Waaw, ku nekk si Yàlla doo yëg la nga say def.
Dëgg la.
Ndax boo ko yëgee rek daanoo la lay indi. Kon képp kuy sant sa borom rek doo si gis coono.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ndax Yàlla yomb di sant rek.
Naka leer gi?
Leer gi ñoo ngi koy dund rek bu baax sax.
Yéen a ngi ci. Yéen a ngi koy dund.
Waaw.
Booy wer di tudd Yàlla, lan ngay yëg?
Soo wér da nga yëg lu bëri. Gis nga turu Yàlla li nga si yëg moom amul, dañuy naan kenn mënu ko balancer. Li nga si yëg dafa bëri, fa mu lay yóbbu doo ko comprendre. Te Yàlla rek moom moo toll foofu.
Dëgg la.
Waaw, te dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Boom ñu boole jëmm ji di Cheikh Modou Lay moom Lamine Mbaye. Di ko sant bu baax. Di wax ni 2005 la ñu duggoon si leer gi. Te wax dëgg Yàlla macha allah boobu ba tey ñoo ngi jàpp.
Yéen a ngi avancé.
Ñoo ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Ndax dañuy naan dañuy cant si, dañuy ñëw pour sant Yàlla. Waaye sant Yàlla moom nekkul ni comme tey jii lañ koy sant, dañuy dëkk di ko sant.
Da ngay dëkk di ko sant.
Dañu dëkk si di ko sant. Waaye gis nga nit boo dee liggéey, soo doon liggéey si zaahir bi sax war nga xool boo demee am na ay jamono di nga xool ban résultat ngay trouver. Waxatuma laa na ngay liggéey si Yàlla. Kon boo si dee liggéey mën na am fu nga toll, il faut nga jéem nga xool ndax yow li ngay liggéey yaa ngi si wala nekkoo si. Kon nag dañu naan ñun dañuy dëkk si sant Yàlla. Waaye tey jii dañuy ñëw pour firndeel si ko. Ndax dañuy ànd ak jëmm ji nga xam ne wax dëgg Yàlla ñun mënuñu wax si moom. Comme bu Dee wax si moom, li ñuy wax dafa lortu suñu lamiñ pour ñu wax ko.
Dëgg la.
Kenn la, kenn koo xam ni doo comprendre, mënoo wax si moom, mënoo jeexal ay budget, mënoo ko jeexal. Di wax ni ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax daf ñu fekkoon si lëndëm, guddi gu lëndëm nag.
Mu dugal leen ci leer.
Mu dugal ñu si leer, tàbbi ñu si leer, delloo ñu si leer gu leer naññ, bëccëg bu set wecc, ngay gis lépp. Lépp loo doon def démb mu nekk lu ñaaw, tey jii amoo san, amoo fitu di ko def, yaa ngi si leer.
Dëgg la.
Te leer gi képp ku si nekk, ku ne képp ku nekk si Yàlla te mu dëggu si yow, doo def safaan. Kon dañ koy sante rek Baye Modou, jërëjëfe Baye Modou. Di ko sant, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal gudd fan, di wax ni ca kaw sa kanam. Ñoo ngi koy sant bu wér.
Jërëjëf. Soxna si, na nga def?
Ah, maa ngi Alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm? Macha Allah.
Macha Allah, sant Yàlla, Mine.
alhamdulilah. Ah, na nga def?
Macha Allah, maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah. Ah, dégg naa wolof.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant wér.
Foo jógee, Nouakchott?
Laa jógee.
Naka Nouakchott?
Macha Allah.
Fan nga dëkk ci Nouakchott?
Maa ngi dëkk Nettek.
Nettek nga dëkk. Naka waa Nettek?
Macha Allah, ñu ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah, ñu ngi sant wér, alhamdulilah.
Dama bëgg nga nuyoo ci Haalpulaar ba pare.
Ah, baada auzu billahi mina shaytani rajim, bismillahi rahmani rahim. Mi salmini on, onon kala dendagal TV. Mi salmini on, mi juurima on, machallah. E fandare moon e groupe o kadi, machallah, ene waɗi fayida. On goppi haajuji mon fof, hammuji mon fof, on ngari pour yidde notade jommu jinnan Baye Modou, machallah. Baye Modou noon, min ngala jobdi makko, ko Allah tan jogui jobdi makko, yo Allah haw lamɗo yooɓ, machallah. O itti amen ganduɗa hoorema to niɓɓiɗi, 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 o addi amen e nder leer, nder lumière. Min mbiɗa wawi widema ko lumière. Baye Modou ko Nourullah, lumière. En fait, on ne peut pas le décrire, c'est ça. Mais
tu peux parler français aussi.
Ah oui.
Allez-y.
On ne peut pas le décrire qui est Baye Modou. Baye Modou, c'est une personne qui est tellement rigolo, gentille et accueillante et souriante. Machallah, une personne indéterminable. C'est une personne tellement... Il est ici pour tout le monde. Pour tout le monde. Mais, par exemple, lui, son fonction, c'est d'amener les gens, le but, c'est d'amener les gens vers un Dieu. Il a dit les gens, venez envers moi, on part dans la même direction pour savoir qui est Allah. C'est ça que notre but, pour savoir qui est Allah. Mais Baye Modou, alhamdulillah Rabbil Alamin, il nous a fait savoir ce secret-là. Le secret qui se trouve dans la sourate La ilaha illallah et le nom d'Allah, La ilaha illallah, on ne peut pas décrire, on ne peut pas savoir. Machallah, c'est une truc qu'on ne peut pas déterminer. Le secret La ilaha illallah. La ilaha illallah nous se fait changer, nous fait connaître notre fonction et qui nous suit. Qui nous suit, n'est-ce pas? C'est ça?
Boo lan ngay yëg booy wér de tur Yàlla en wolof?
En wolof. Bon, laa ilaha illallah bu mu koy wirt, man dama fi nekk, damay yëg loo xam ne fu kawee ci sama bopp.
Génn pays bi.
Waaye macha Allah, laa ilaha illallah moo ma defar man. Moo ma defar, moo ma def nii sama jëmm ji nii. Laa ilaha illallah moo ko defar, macha Allah, à cause Baye Modou Mbaye. Baye Modou Mbaye jox na ma depuis 2005. Maa ngi yore wird bi di wird depuis 2005. Amul luñ si déggul, amul luñ si xamul, mais macha Allah, sant rek lañ ci gis. Te kat bég rek lañ ci gis ak avancement lañ ci gis. Ci turu laa ilaha illallah, macha Allah.
Bari na bi nga ciy doog a dugg ay kaddu yoo xam ne du la neex wala nga dégg ci lu naqari.
Dégg na surtout man si samay xeet Haalpulaar.
Haalpulaar.
Dégg naa ko lu bare. Nee noon li ngeen yor, bon, li wërde laa ilaha ban tariqa la? Parce que Rasul sallallahu alayhi wa sallam ñëw na pendant 15 ans, loolu doon woote. Laa ilaha illallah la doon woote, la doon xamal jaamam yi, la doon xamal saxaabam yi. Pendant 15 ans ci julli soog a wàcc. Donc laa ilaha illallah mboot la, secret bu fi nekk. C'est pas du ñëpp koy xam.
Mais c'est pour tout le monde.
C'est pour tout le monde. C'est pour tout le monde. Mais du ñëpp koy xam. C'est pour tout le monde. Mais Baye Modou nous est venu pour nous savoir le secret la ilaha illallah. Donc nous, on est avec lui pour qu'on puisse savoir ce secret-là. Ce secret-là, ce secret qui se trouve dans la ilaha illallah, c'est une bon, pour te dire, même sa bopp, tu vas voir la ilaha illallah, changement qu'il va faire dans ton corps.
Changement bi muy def ci sa jëmm.
Li ngay yëg. Bu fekkee Ngay wirde laa ilaha illallah, mu dëgg si yow, mu ànd ak njub ak dëgg di feeñ ci yow. Mais pas di wirde laa ilaha illallah di def ay yeneen truc wala yeneen comme ça. Yow seetaatal sa bopp, parce que laa ilaha illallah day raxas di fóot sa xol, lépp lu nekk si sa xol si tilim da koy génne.
Ñu ngi kontaan.
Ñu ngi bég.
Kontaan nga.
Kontaan na.
Merci beaucoup.
Macha Allah, merci, jaajëf jaajëf waay.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi ba léegi ñu ngi ci waañ bi daa wala deuxième partie Moustapha ci waañ bi. Deuxième partie ci waañ bi ñu fekk fii suñu mag, suñu xarit, nga xam ni moom it bi ñu ko xamee mu tàbbi ci leer gi yàgg na lool. Ñu bàyyi la ko nuyoo téléspectateurs yi nga xam ne ñooy sant Li Xew TV.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay bu biir, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di ko sàkku ci yéen bu baax a baax. Di am
Teeru ngeen gan yi ñëw nañu démb, ngeen teeru leen teeru bu am solo.
Waa, teeru nañ gan yi, ñëw nañ démb, ñu teeru leen teeru bu am solo. Ah, di bëgg rek ndax suñu gisee suñu mbokk ci Yàlla, dañuy bëgg moom bu baax a baax, dañuy bëgg bu baax a baax.
Ndax nga tàbbi ci leer gi?
Waa, léegi maa ngi ciy def 10 at.
10 at.
Waaw, wala 9 ans.
Ban yëg-yëg nga ci am?
Ah, lépp lu ma mës a jàpp, xam naa ne li ma jàpp koo gën. Ndax Yàlla dafa nuroowut ak dara. Te Yàlla mbiram ak leneen bokkunu, ndax Yàlla moom daal moom kese moo fi nekk. Suñ la ko dee wax nga di ko dégg nii rek te pratiqué woo ko, du am njëriñ ci yow. Te bi ñu ràññee ne suñu borom tudd ko ak maanaam tudd ko ak pratique ko ngay boole mooy doog a def njeexital ci yow. Gis nañ ne daal suñu dund gu mujj gi dafa gàccaal suñu dund gu mu njëkk gi.
Fekk yaa ngi muuru di yor kurus di tudd Yàlla foo nekk. Tur Yàlla bi am na fu mu la yóbbu.
Waaw, tur Yàlla bi am na fu ma yóbbu bu baax a baax. Ndax Yàlla moom dafa ëpp lépp te fees te mat lépp. Wax dëgg Yàlla, tur bi biñ ko jëlee rek, diirub 4 weer lañ ko jël. Waaye neex na ci ñun neex goo xamante ne moo ñu dàqal lépp lu ñu mës a dund ci suñu kaw suuf. Moo tax ñu fàtte lépp lu ñu yoroon tamit, looloo tax ñu fàtte ko. Ndax daanañ def loolu nga doon wax sax. Waaye jamono bi da di am na loo xamante ne bu feeñee ci biir rek, wax dëgg Yàlla faaw mu répété wu ci biti.
Togg yi lépp jàmm.
Macha Allah.
Dara manqué woon.
Dara manqué.
Gan yi ñu ngi kontaan.
Ñëpp a ngi kontaan.
Kon maa ngi keneen, maa ngi lay nuyu, noo tudd?
Soxna Xadi laa tudd.
Soxna Xadi. Maa ngi lay jaar bu baax a baax. Yow yaa ngi ci waañ bi, ndax mën nañoo xam yéen depuis démb ak léegi ñaata nag ngeen fi defar? Ndax mën nga koo
Nag yi moom xaw ma ñaata nag la. Nag yi moom xaw ma ñaata la, ndax bi ñu xëyee, bi ñu démb bi ñu ñëwee dañ ñëw di dallu. Léegi nag bi ñu xëyee, bi ñu ñëwee si waañ, dañ ñëw rek fekk ñu rey nag yi ba Man Nouakchott laa jóge.
Fan nga jóge yow? Nouakchott nga jóge. Fan nga dëkk ci Nouakchott?
Nouadhibou laa dëkk, waaye dama jóge Nouadhibou ñëw Nouakchott.
Ñëw Nouakchott.
Waaw.
Wax nga dëgg.
Waaw.
Léegi daal yéen façon plat ngeen fi togg?
Ñun bi ñu ñëwee démb fekk ñu togg petit pois, bi ñu xëyee ñu defar ay laax. Après ñu togg ceebu jën yeeg ceebu yàpp yi. Léegi noo ngi si mis yi.
Yéen a ngi ci mis yi.
Waaw.
Kon daal fii lépp jàmm, dara manqué wul.
Jàmm rek moom, fii moom jàmm rek a fi mën am.
Ba ngeen ñëwee ba léegi yéen a ngi kontaan.
Bu baax kay.
Bu ngeen déparé Nouakchott di ñëw, ban yëg-yëg ngeen di am?
Ah, kontaan rek, yàkkamte gis sunu sang yeeg sunu mbokki taalibe yi, sunu morom yi soxna yi.
Kañ nga tàbbi ci leer gi?
Man 2004.
2004.
Waaw.
Ba nga ci tàbbee ba léegi yaa ngi ci yëg yokkute.
Yokkute rek laa si yëg, wax dëgg Yàlla, ndax leer gi moom yokkute rek la am.
Baaxoo ñu di gis jigéen muy wékkoo kurus di tudd Yàlla, te léegi dañ ko gis ne jigéen ñi léegi ñu ngi wékkoo kurus di tudd Yàlla, loolu ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, yëg-yëg bi ma si am mooy kurus rek moom dèjà nga amee ko rek dana la teqaleeg lu bare. Ndax mënoo takk kur wékkoo sa kurus, ndegam yëg nga ni kurus nga wékkoo, mënoo wékkoo kurus di wax naka su dul noonu, wala ngay jéggalu si kàddu yi, ngay saaga wala ngay wax wax yu débordé.
Di def lu ñaaw.
Kon kurus gi nga takk rek dèjà yow presque mën nañ ne avertissement la si yow pour nga dugg si lu sa yoon nekkul daal.
Dëgg la.
Loolu daal yokk na nu tax fu nu tool ko di togg suñu kurus. Encore dañuy dem ba tàmm kurus gi ba nga xam ne nun léegi comme niñ koy waxee rek, Baye Modou jël na sunu ceenu or yi defal nu ko ay kurus.
Defal ñu koy kurus.
Waaw, sunu ceenu or yi defal na ko ay kurus. Sunu tagal yi mu jël ko soppil nu ko ay kol.
Mu defal leen ko Ay kol.
Waaw, ay kol yu baax. Waaw, nu yëg si sunu bopp lool nag ba nga xam ne léegi yëgatuñu sax ñuy teg cheveux di nangam nangam. Nun bu nu defee sunu kol, def sunu toq tagal yi, nit ñi duñu ko xeebal, noonu lañ si yëgee sunu bopp.
Boo muuroo ñoon da ngaa gaaw a màgget.
Waaw, loolu la rek, kooku waxin la rek. Loolu waxin la. Léegi ku nekk gis na xale yu ndaw yi tuuti yi sax dañuy muuru.
Waaw, gannaaw bi nga xam ne fii la ñu jógee ci waañ bi nga xam ne fa lañ doon toggee, fii nga xam ne nag fii la ñu ñëw léegi nii mooy fi nga xam ne fii la ñuy séddalee bernde yi. Nga xam ni tubaarkàlla macha allah def nañ fa ay xeetu plat yu bare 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 yu am solo yoo xam ne moom la ñuy defar gan ñi nga xam ne moom la ñu jógee Nouakchott, ñu jóge Fuuta comme ni ma koy waxee rek, ñu jógee Casamance, ci ay dëkk yu fasanti ko tubaarkàlla macha allah. Li ñu gën a neex nag ci añ bi mooy ma dañoo civilisé macha allah. Sama caméraman nga jël ñoom ñi nga xam ne noonu la ñuy defaree añ yi macha allah. Tey moom njaañeen ñi dinañu kontaan ak faaleen yeeg jengeen ñeeg mbengeen yi, ñoom tey dinañu kontaan incha allah.
Sant Yàlla bu baax.
Naka cant gi?
Alhamdulilah, ñuy sant bu baax a baax.
Ndax mën nañ xam ñaata nag ngeen defar ren?
Waa nag yi moom li ñu defar moom macha allah bari na trop.
Bari na, kenn mënu koo xayma.
Mënu koo xayma.
Li ma waxoon démb, ndax lii am na budget sax?
Non, mënuñu ko budgéter.
Kenn mënu koo cotiser.
Wallaay wallaay.
Mbiru sunu borom la.
Wallahi wallahi.
Añ yi pare na.
Waa añ yi pare na moom.
Naka gan yi ba ñu ngi kontaan?
Alhamdulilah, gan yi moom macha allah.
Ñu ngi kontaan.
Ñoom ñëpp a ngi kontaan.
Ñu ngi kontaan. De gis naa ñu defar ay xeetu plat yu différent yu bari.
Waaw, mais noonu
dem nañ ca waañ ba jël, togg nañ ceebu yàpp, togg nañ ay ceebu jën, togg nañ ay miswi yëpp pour bernde gan ñi.
Noonu la, Yàlla moo mel noonu. Yàlla daraam du doy.
Dëgg la.
Yàlla léppam ay xéewal la. Moo tax loo ci natt rek ba defee ni dina doy rek nga def ci lu ëpp loola. Kon dañuy def lu dul sant Yàlla rek. Wax dëgg Yàlla macha allah lépp xéewal la.
Nu ngeen ko gisee daaw ak ren?
Non, niñ koy gisee daaw ak ren, boo xoolee ren nga xam ni am na yokkute gu mag a mag a mag a mag a mag mag.
Daaw li ñu teeroo woon gan ñi daa mel ni ren moo ëpp.
Fuuf, parce que Yàlla moo mel noonu, Yàlla amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am.
Kanam la am.
Yàlla lépp li Sëñ Tuubaa daan wax naan, ku ma defal loo man ma fay la loo mënut, ku ma defal loo mënut ma fay la loo jomb. Waaye Yàlla la doon joxoñ, moom joxoñul boppam. Ku defal Yàlla loo man mu fay la loo mënut, ku ko defal loo mënut mu fay la loo jomb.
Jëw ni ñëwee na ci bernde yi.
Waa kay, waa ñu ngi si kawam.
Añ yi pare na.
Wallaay man na macha allah Ñoo ngi ci bernde yi, alhamdulilah.
Yéen a ngi ci bernde yi. Dem naa ca waañ ba gis naa ngeen togg ay togg yu wuute.
Yu wuute, dëgg la.
Yu bari ngir bëggal gan yi.
Wallaay dëgg la, dëgg Dëgg la.
Yéen a ci kawam. Dañ la doon téye rek pour nga wax ñaari baat.
Dëgg la. Waa kay, waa macha allah, alhamdulilah. Gannaaw bi ñu sante Yàlla dolli si ñu ko doon sant rek. Ñu gën a ñaan rek, comme moom ñaan la ñu dese léegi. Yàlla suñu borom gën a yombal li ñuy def.
Amin.
Kenn ku nekk daal dama wax ni nga mën def cant yow. Ndax kat loo gisee ñam yi am ay façon façon, ñii togg ceeb bu weex bu jën, ceeb bu weex bu yàpp, ceeb bu xonq bu jën, ceeb bu xonq bu yàpp, ay dressage yooyu yëpp ngir ak rek ni ñu ko waxee woon.
Gis naa gis naa fi ay miswi tamit ca waañ ba.
Xam nga Cheikh Ibra Fall daa waxoon ni daa laaj Yàlla suñu borom ni ko ana lan moo gën a gaaw rek si liggéey pour mën a dem ci moom. Mu ne ko ñaar rek, mu ne ko joxe ñam ak teggi tuuma ak nangu tuuma.
Ak nangu tuuma.
Joxe ñam ak nangu tuuma.
Dabe ndab.
Jeex na tàkk. Maanaam boo joxee ñam, yonent bi dafa waxoon ne képp koo xam ne fekk nga ko soxla ñam si jamono bi mu ko soxloo nga jox ko ko mu lekk ba suur, mais def nga mel na aj nga màkk, maanaam am nga yoolu ko aj màkk.
Yoolu ko aj Màkka.
Waa kay, kon tey jii dafa doon loo xam ne doomu aadama su xiif nekkee si moom, xiif mënul xalaat Yàlla, mënul jëfal Yàlla lu ko daj. Su xiif nekkee si moom, sagom dañ, ngoram dañ, fullaam dañ, faydaam dañ, jomam dañ.
Xiif.
Kon tekki na ni nitam dañ na.
Dëgg la.
Ndax yooyu fu mu nekkatul nit nekkatu.
Xiif du mbokk.
Waa kay, moo tax suñu borom su fekkee jox na la jamono rek, dina la jox loo mën a terale jamono.
Dëgg la.
Li gën a yitteel jamono bii nii ñu toll nii, li ñu gën a yitteel si cant gi yëpp mooy képp koo xam ne mi ngi si gox bii daal, fa laaw dëppal say cin, tëjal sa kër, ñëwal xewlu si. Loolu dong lañ ci soxla.
Ah, di wax alhamdulilah, macha allah. Wax dëgg Yàlla, di dolli di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ndax démb am na fu nu nekkoon démb ak barki démb. Ci màggaay sunu borom tey jii bu Yàlla defee ba nu toll ci maxaama bii ñuy dund, ak sant lay doon. Moo tax ñu di ko feeñal nii ci jamono tey. Di def ak cant ngir firndele ko ngir séddale ko sunu borom. Ndax damay wax ne doomu aadama daa am fu ko sunu borom jaarale ngir mu mën a am lu mu mën a dund ci kaw suuf. Jaaruwaay boobu nag damay wax ne démb la woon, képp kii mindaa foo ni jaar nga fa, tey ñun alaa kulli haal faaw ñu jaar fa. Sunu borom nag jaaral ñu fa, ñu koy dund dund goo xamante ne damay wax ne bu fi amul woon gàcce am. Ndax jamono lëndëm na lëndëm goo xamante ne dama wax ne lii ñuy dund nii bu fi amul woon gàcce am, billaahi wallaahi wa taalaahi. Ndax jamono la yàqu na yàqu goo xamante ni doomu aadama yi wóolootul, du ndey du doom du baay du xarit du àndandoo, dara waral ko lu du ñàkk Yàlla. Yàlla nag la nu amee moo waral ñuy dund lii ñuy dund. Ndax boo xoolee yonente Yàlla bi sallallahu, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi wootee tey jamono, li mu njëkk a wax mooy kaay leen ngeen ànd, ñu ànd dëpp dellu ci Yàlla. Moom la Serigne Touba woote, moom la Limaamu Laay woote, moom la Hadji Malick woote, moom la Baye Niass woote, moom la Cheikh Moussa Cissé Ndaamal Daaru woote. Moom la nu amee tey jii di ko dund fii ci jamono. Loolu nag moo waral mbokku taalibe yi jóge ba Mauritanie ñëw ngir seede loolu. Ñu bokk di ko seedente ci jëm Yàlla rek a tax.
Ak yeneen dëkk am
Ak yeneen dëkk ñii ba Europe, ba diaspora bi.
ba Europe, Maa ngi jokkoo ak sëñ Cheikh Ablaye nga xam ne ñi jógee Italie ñëpp ñëw nañu tey ci Ngir ñëw màgg Yàlla bi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, macha allah. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Muy ak cant, ndax alxuraan moo njëkk a digle cant.
Dëgg la.
Yàlla mu ne boo santee ma dolli.
Ak sa
ñu xamoon la ci Seydina ci football beeg moom yu bëree bëri, tey ñu gis la ci beneen melokaan.
Dëgg la.
Ban yëg-yëg nga am ci loolu?
Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax, ndax dañ ne lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole.
Dëgg la.
Amaana lii nu gane ci daf ñoo mëdd mëdd goo xamante ne dama wax ne foofu ñu jaaroon du leen du ak njàngat ci àdduna, ak njàngat ci diggante ak sunu borom. Ndax nekkoon nañ fi xale di def ni xale yëpp daan def, daan football, daan dem ci jaar-jaar. Mais damay wax ne tey jii am nañ ci njàngat moo xamante ni tey jii amaana bu nekkoon ca lu nekkoon démb ak barki démb te jaaruñu fii tey, duñ ci xam lu bari. Mais xam nañ ne sunu borom moo nu jaarale foofu ngir am lu mu def ci ñun.
Yàlla rek kay dëgg.
Ak sa looloy dëgg.
Yow dañuy nuyoo, yow rek dañuy
Waaw, di leen nuyoo bu baax a baax, di leen wax ne dal leen ak jàmm.
Kontaan.
Waaw, kontaan nañ ci yéen. Taxawaay bi rafet na. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ak yow.
Incha Allah rabbi.
Ñoo ko gisandoo, mu ngi noonu, ah, mu ngi mel ni berne yaa ngi nii di génn jëm ci gan ñi, ah, tubarkàlla macha Allah. Comme ni ma ko waxee rek, yëfi faale nii ak yëfi jaañi ak jegeen ñi rek, mu ngi noonu, ah, mu ngi noonu, ah, tubarkàlla macha Allah. Waaye yóbbu añ bi tamit ñu boole ko tudd Yàlla, ñu boole ko turu Yàlla bi, nga xam ne ñoom seen lépp rek tudd Yàlla la. Bu ñu togg ñu ngi sikkar, tubarkàlla macha Allah. Moom bu ñuy yàq ñu ngi sikkar, bu ñu yóbboo añ yi ñu ngi sikkar, tubarkàlla macha Allah. Kon mu ngi noonu, mel ni ñu ngi noonu, ah, tur Yàlla waaye ngi jóg, waaye ñu ànd ko boolu bu bernde yi nag jëm ci gan ñi. Comme ni ñu ko waxee rek, ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yeeg kër yi ñu taxuloo yëpp, kenn ku ci nekk nee nañ la nga tëj sa kër, nga arrêté sa togg, nga ñëw ànd ak ñoom ci bis bi ñu fas yéene bernde ñëpp, comme ni ma leen ko waxee.